Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois ci seen rubrique bi nga xam ne yéen a ko bëggal seen bopp, muy Jomet. Mën nañ wax ne képp koo xam ne am nga jafe-jafe ak lu mu mënti doon, moo xam sa gox, moo xam sa biir kër, moo xam itamit sa liggéeyukaay wala jafe-jafe yow ci sa bopp, boo ñëwee fii, incha Allah, ñu daal di lay déglu ngir rek nga daal di am solution, comme son nom l'indique, Solution TV. Numéro bi nag 77 250 16 61, 77 250 16 61. Mën ngeen ñëw woo foofile, waaye tamit ñi am numéro Baye Assane Mesere, ñu daal di koy woo, wala tamit ñu am sama numéro, incha Allah tamit ñu daal di cay woote, incha Allah rek ñu daal di lay dalal suñu plateau. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Wooy, maa leen di fay bu baax. Ndeya, na ngeen def? Bàyyi nañ si jàmm. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar képp ki nga xam ne nii yaa ngi ñuy siifar ci Solution TV.
Tur bi nan la?
Di leen gërëm ci ndaje mi ñi dajeeg yéen, ndax lu am solo rek lañ yaakaar a wax fii nii. Maa ngi tudd El Hadj Abdou Bousso.
El Hadj Abdou Bousso.
Dëkk Passy.
Dëkk
nekk ci département Foundiougne.
Macha Allah.
Waaw.
Voilà, Abdoulaye, Abdoulaye, n'est-ce pas?
Waaw, El Hadj Abdou Bousso.
El Hadj Abdou, la moo waraloon say tànk?
Waaw, li waraloon samay tànk nag mooy maa ngi nuyu déjà commune bi ma jógee, muy Passy, bokk ci département Foundiougne. Li ko waral mooy jafe-jafe yoo xam ne dañ ko am ci sunu hôpital. Te wax dëgg Yàlla, li tax ñu sawar ci dénoncer ko mooy comme dañ ñu jaay li ñuy wax jub jubal jubanti. Loolu dafa bokk ci li ñu jàpp ne dañ ko war a jubanti ci réew mi. Parce que hôpital public, ñi dem ba devenir def ko hôpital privé, parce que def ko hôpital privé mënul weesu clinique nekk ci dëkk bi, hôpital nekk ci dëkk bi, hôpital public bi gën a cher clinique bi.
Ah bon?
Waaye.
Maanaam ci naan?
Parce que hôpital bi, biñ ko ubbee yàggul, bu bees bi, mais hôpital bi, ticket bi ngay duggee ci biir hôpital bi 10 000 francs la.
Di Xanaa privé la?
10 000 francs. Non, hôpital public la.
Hôpital public.
Commune la, hôpital communal la, nu ñu koy waxee sax, centre de santé la. Yëgul sax ci hôpital, centre de santé la, mais moo gën a cher hôpital public.
Attends.
Ce qui est paradoxal mooy.
Xaaral, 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 xaaral. Nga ne hôpital bi wala centre de santé ak lu ñu ko mën a xamee, public la.
Effectivement.
Ticket bi nga ne.
Pour dugg ci hôpital bi, c'est à 10 000 francs.
Tous les jours.
Tous les jours, mais day tàmbali benn heure ba benn heure. Maanaam Entre suba teel ba 1 heure, 2 heures, 3 heures.
Ban heure ba ban heure?
Boo ñëwee, yaa ngi fay 2000 francs pour dugg ci hôpital bi. Dès l'instant que nag heure boobu passé, léegi dañ lay encaisser ticket bi 10 000 francs.
Pourquoi? Selon
Parce que dañ lay wax ne la bon, ticket bi c'est des tickets urgence, moom lañ koy tuddee. Léegi ticket urgence boobu noonu, dañ lay wax ne la boo amoon SESAM, benn IDAM, benn kii mutuelle de santé, boo ko amoon doo fay 10 000, mais ñàkk gi nga ko ñàkk moo tax yow da nga war a fay 10 000, alors que yow mutuelle de santé bi privé la, hôpital bi hôpital public la. Nan la hôpital public mën a duggee, nan la mutuelle de santé mën a ñëwee supérieur hôpital bi ba forcer nit ki ticket bi di bu 2000 francs yóbbu ko ba 10 000 francs? Te alors que hôpital régional bi nga xam ne moo nekk Fatick, ticket bi 3500 la bu heure boobu jotee. Boo demee Kaolack, 3000 francs la. Boo ñëwee Dakar, tous les jours tel te heure yëpp 2000 francs la. Ñun suñu commune ak suñu département Foundiougne, wax dëgg Yàlla, ñaxtoo nañ ko nu ne, mais hôpital bi dañoo yóbbu ticket bi à 10 000 francs, ndax dañ ne dafa am mutuelle de santé bu fi nekk. Képp ku nga xam ne adhéré woo ci mutuelle de santé bi, yow da nga fayal, da nga war a fayale kooka.
Kon c'est Forcé nga adhéré foofu pour nga am réduction.
Mais ce qui est paradoxal sax mooy romb na sax loolu, mais mutuelle de santé bi, boo ñëwoon yow par exemple, man ak sama soxna ak sama doom, duñ ma jël.
Attends. Pourquoi?
Parce que dañ naan il faut ñu mat cinq personnes. Yow bu dee yéen ñaar rek ngeen wala yéen ñett rek ngeen, duñ leen jël. Obligatoirement da ngeen wut mbooloo ba mat cinq personnes pour ñu mën leen jël.
Loolu depuis quand ngeen koy dund?
Waa, bu yàgg la nag, mais man dama part personnel, li tax man yéex naa ko yëg. Parce que wax dëgg Yàlla, bi ma doogee ñëw, dañ ma wax mutuelle de santé bi, ma adhéré ci, mais xaw ma woon ne booba bu boo adhéré wul doon lay demee. Mais lii ma li li tax ma yëg ko mooy.
Da nga adhéré ci mutuelle de santé bi?
Non, Adhéré wu ma ci.
Ah, ok, Adhéré woo ci.
Actuellement. Actuellement adhéré wu ma ci. Mais li tax ma yëg ko, yëg bu mujj bi mooy dama toog, sama doom gaañu ci loxo, mooy yónnee yaayam 2000, ne ko na ko yóbbu hôpital ñu xool ko. Bi mu demee, ñu ne ko ticket bi 10 000 francs la. Yaayam woo ma, ma ne ko: mais ticket hôpital 10 000 francs, loolu mënu nekk. Mu ne ma loolu moo am, ne ma xaar ma paas la kii dagg ticket yi. Kooku ma jot ko, mu ne ma wooy, dañ ko war a defal passement, dañ ko war a defal lii, dañ ko war a defal lii. Ma ne ko: madame, yow du loolu yow yaa koy def. Yow dagg ticket lañ la sant. Lu mënti xew, yow da nga war a dagg ticket ba mu yegg ci biir. Bon, mu ne ma léegi bu demee day gis médecin bi wala infirmier bi lay gis, loolu wóoru ma, mais ticket bi daal heure bi bu jotee 10 000 francs la. Bon, ma ne ko loolu nag mënul nekk. Ñu jox ma responsable hôpital bi, ma woo ko, expliqué ko, laaj ko lu waral lii. Bi ma ko laajee lu waral lii, mu expliqué ne ma IDAM bi moo tax, parce que nit ñi dañu war a adhérer IDAM, ndax IDAM pour jàppale leen.
Ma ne ko mais ñun jàppale.
Mais Attends, mais adhérer UDAM, est-ce que c'est forcé?
C'est pas forcé non seulement, mais jàppale. UDAM.
Mais on dirait que foofu ca Passy c'est forcé.
C'est forcé daanaka. Parce que hôpital public bi moom lañ la ne boo mënul amul 10 000 francs doo fa dugg, te UDAM bi moo ko def, maanaam mutuelle de santé bi moo causé loolu noonu. Kon kay mutuelle de santé bi amul lu ñu njëriñ. Ce qui est paradoxal mooy bu dee par exemple 10 personnes dañoo ñëw dagg ticket ci di suba gi, ça veut dire que 20 000 francs la hôpital bi di am. Léegi 10 personnes bu ñu daggee ticket 10 000 ci ngoon gi, ñaata la hôpital bi di am? 100 000 francs, da koy ëpp sax. Waaw, loolu nag bokk ci li ñuy metti. Su nekkee kilifa yi mën nañu ci jàppale, muy préfet yi fi nekk ci dëkk bi, muy gouverneur région bi, muy maire yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk autorité foofu. Wax dëgg Yàlla, bëgguñ ci politique, bëgguñ ci dara, mais dañoo bëgg mu dëñ, te dañoo am yaakaar ci kilifa yi ñu fal. Jàpp ne loolu moo tax ñu falu.
Parce que ñoom jub jubal jubbanti lañu woote, mais li nga ko wax nii moom wax dëgg sore na.
Jub jubal jubbanti lañu woote. Te Benn dëkk mënul nekk ci biir dëkk di demee doxin boo xam ne moom rek a koy doxee. Man li ma ci jàpp mooy état bi yëgu ko. Su ko état bi yëgee, lu ñu war a jubbanti lay doon, parce que saako ceeb mu ngi jar 16 500. Ci Passy googu noonu tey su nit xëyoon jaay saako ceeb 20 000 francs, état bi da koy teg loxo. Mais 10 000 francs yi nga teg ci ticket nit ku dugg ci hôpital moo gën a grave 20 000 francs yi. Moo gën a grave 20 000 francs yi. Kon ñun dañu war a dimbali ci loolu mu dëñ ci hôpital yi nekk foofu, muy Foundiougne, Passy, Djilor, Samba Gueye, Karang, même dëkk yooyu yëpp même problème bi lañ am.
Léegi mën naa xam hôpital privé yi, mën nañu ko waxee noonu, moo xam clinique yeeg yooyu.
Waaw.
Ñoom seen ticket ñaata la pour def comparaison?
Voilà, merci beaucoup, merci soxna si. Clinique yi seen ticket yi c'est à 2000 francs. Man dem naa ci clinique yu bari.
Ngoon gi?
Ba ci Suur yëpp, heure yëpp, parce que nit ki su amul problème du ñëw hôpital.
Loolu suba si la? Toute la journée 2000?
Toute la journée 2000 francs la hôpital yi. Dakar.
Alors que Bu dee hôpital privé non, foofu ca Passy wala Passy amul clinique?
Parce que am na clinique. Voilà, sama doom bi bi mu ñëwee ci hôpital bi, ñu ne ko ticket 10 000 la, dama bañ na du ma ko dagg.
Ok, léegi noo def?
Léegi dama jël sama doom yóbbu ko clinique. Bi ma demee mu dagg ticket 2000, faju ci 10 000 francs yi, ñu delloo ko 2000 francs, mu jënd kilo banaana yóbbaale kër.
Ci ngoon gi?
Si ngoon gi. Ci hôpital public bi moment boobu ñu ngi def loolu. Te xam nga lan moo grave? Nit ñi dañuy def li tubaab di tere, muy automédication. Nit ñi dañuy bàyyi hôpital bi dem pharmacie directement di wuti garab. Da ngay feebar ba bëgg a demee, doo fa mën a dem, parce que boo demee 10 000 francs lañ lay laaj. Soo ko amul doo dugg ci hôpital bi. Ticket boobu ñu tuddee urgence. Urgence mooy loo xam ne nit ki bu ñëwee obligatoirement da nga ko war a seet, da nga ko war a faj. Loolu moom ñun ñëpp d'accord nañ. Yow nga ñëw ak sa métit, ñu ne la boo amul 10 000 doo dugg ci hôpital bi, da ngay obligé dem clinique wala nga dem pharmacie jënd garab directement, te loolu dañu koy tere.
Sans pour autant nga def consultation.
Parce que mënoo def consultation ci hôpital bi, ndax hôpital bi dañu ne boo amul 10 000 francs doo fi dugg. Bon, da ngay dégg ñi la koy layale naan la médecin bi day wàcc, day nangam nangam. Bu dee loolu la, état moo ñu war a wutal médecin. Mais man li ma comprendre mooy police ak gendarmerie ak lépp, chaque jour heure boo demee da nga leen fekk ñuy liggéey. Pourquoi hôpital bi ñu bëgg ko wutal heure tëj ak heure xëy, ba ne léegi comme heure bii dañuy wàcc, soo ñëwee da nga war a fay 10 000 francs de plus pour loolu noonu am? En tout cas képp ka nga xam ne nii kilifa nga ci réew mi, y compris président Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla yaakaar ji ñu am ci yéen, loolu lu ñu war a jubbante la, surtout ministre de la santé. Wax dëgg Yàlla problème la boo xam ne nii mënuma sax expliquer métit bi mu toll nit ñi. Man dama ci def benn vidéo TikTok dugal ko. Mais ci biir vidéo bi boo demee ci commentaire yi da ngay yéemu ci Yàlla. Nit ñi dañ lay envoyé seen numéro téléphone di la wax métit yi ñu dund ci hôpital yooyu noonu. Beneen bi mooy même ñi nga xam ne nii jigéen ñi nga xam ne dañ fay accoucher. Comment ça fait-il que nga accoucher ci hôpital bi xëy suba, maanaam boo accoucher tey suba ci ngoon, normalement bu la dara jotul mun nga génn. Boo paree dañ naan la lal bi 35 000 ngay fay parce que amoo idam. Maanaam hôpital public la, mais dafa maanaam kooku privé bi dafa ñëw foqarti ko ci public bi ba pare nit ñi nangu ko. Parce que dëkk yi àll yi yaa ma gën a xam, ñu bëree bëri xamuñu ne àdduna lépp lu ñu la teg toon normalu da nga war a xeex pour mu dëñ. Nit ñi dañu war a xeex suñu d'accordul pour mu dëñ. Mais bizarrement da ngay gis sax ku la woo téléphone naan la wax dëgg Yàlla li ngay wax dëgg la, di wax bay jooy, mais danaan la billaahi amu fu ma ko kaasee wala ñi mu ma ko kaas. Bon, loolu lañ bëgg mu dëñ. Yaakaar
Solution TV ubbil na leen ay seen ay buntam autant pour moi.
Wax dëgg Yàlla yaakaar lañ ci am moo tax ñu ñëw fii.
Incha Allah.
En tout cas fii lañ njëkkee, mais yaakaar juñ ci am te ku ñu ñëw ku ñuy laaj ay preuve dinañ la jox preuve ba nga doyal, parce que
Ay preuve comme yan?
Comme par exemple bu dee dañoo bëggoon a werante ndax hôpital bi mu ngi dagg ticket 10 000 wala daggul 10 000. Loolu moom liñ ci yor ci preuve du deñ.
Yan preuve nga ci yor?
Bon, maa ngi créé woon benn groupe WhatsApp. Parce que bi mu amee automatiquement dañ ne ma da ngay créé benn groupe WhatsApp. Toll na ci plus de 100 membres. Ñëpp même problème bi lañ lay jàmbat. Da ngay am ñoo xam ne sax dañ naan suñu malade mu ngi Fatick, mais biñ ñëwee foofu consultation dañ ñoo daggal 10 000 francs ba pare
Da ngeen yor reçu bi ak yooyu noonu?
Waaw.
Reçu bi yor ngeen ko?
Non, actuellement nii nekkul ci man, mais reçu baa ngi fi. Léegi dañ na ma kooku def ne hôpital bi dañ ko daggal 10 000 francs, defal ko consultation, ne ko yow foog nga jàll Fatick. Mu yegg Fatick, ñu daggal ko 3500, mu dëppaat ñëw ci hôpital bi ne leen: mais nan la hôpital Fatick mën a yilifee hôpital bii nii, may dagg fële 3500, ñëw fii di dagg ticket 10 000 francs?
10 000 francs.
Lan moo ko war a mën a causé? Mais duñ la wax dara lu leer, dañ naan la wéy IDAM bi moo tax affaire yi. Mais IDAM du public, moo banque yam. Bu bëggee teg nit ki lu jaaduwul, état dafa war a intervenir, te dafa war a intervenir suñu diggante ak ñooñu. Loolu daal mooy sunu naqaru xol. Ñu bëgg képp ku ci mën a jàpp mu jàpp ci, surtout ministre de la santé, surtout ñi nga xam ne ñoo yilif hôpital yi. Xaw ma directeur santé publique lañ koy xaw ma, mais ku mu mënti doon daf ñu war a jàppale.
Ministre de la santé, de sociale.
ñoom ñëpp Waaw, nañ ci jàpp loolu dëñ, parce que loolu tax ñu teg leen fi, te yaakaar jooju lañ am ci ñoom. Waaw, loolu daal lañ bëgg. Am nañ ci ay démarches yu ñu ciy def nag, mais amagul résultat ba léegi, mais dañoo bëgg mu gaaw.
Am nañ ci yaakaar bu baax a baax que ne dina am ay résultat. Fàttali mu hôpital bi ñu daal di jeexalee foofu.
Waaw, hôpital bi mu ngi nekk Passy, si commune, bon, maire bi mu ngi tudd Baye Niass.
Baye Niass.
Si commune Baye Niass la tudd, bokk Pastef. Ñun ñi bokk Pastef comme moom. Mais wax dëgg Yàlla joytu nañ ko, mais bëgg nañ mu dañ. Mu ngi hôpital bi mu ngi nekk Passy, nekk Foundiougne, Sokone, Karang, Samba Gueye, dëkk yooyu yëpp même chose la, ñoo bokk même problème.
Ñoo bokk même problème.
Waaw, mais daal ñi ngi ñaan daal kilifa yi jàppale ñu ko dañ. Maa ngi tudd El Hadji Abdou Bousso.
Voilà.
Dëkk Passy.
Merci beaucoup.
Merci.
El Hadji, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan rek suñu autorités yi daal di ci def gëstu na wax dëgg fa neex Yàlla li mu expliqué nii, nee na moo ko dund. Ok, mais suñ defee ay vérification ba xam ne noonu la demee, autorités yi daal war nañ cee mën a jël li nga xam ne rek moom mooy ay matukaay bu baax a baax ngir dimbali askan wa nga xam ne rek ñoom ñoo nekk foofu. Li numéro téléphone bi 77 256 61, 77 256 61 moo nekk numéro Jomet. Mën ngeen ñu cee woo, wala numéro Baye Assane Mesere, wala sama numéro, ñu daal di leen dalal suñu plateau. Di leen jox daje ni ëllëg ak jàmm, incha Allah.